Ndaw ba mu mën a taxawe wareef yi mu war a taxawal ngir dundal pencam. Ndax ki nga xamante ne dafa am wareefu gàllu ci loosam, bu amul waajalin wi war, du mën a taxaw ci wareefam. Kon loola mooy liñ war a jàngale, yelleef ak ax yi nga xamante ne kuy kilifa, kuy wéejur, war nga ka taxawoon ndaw li la Yàlla dénk ëllëg, mu war a nekk sa kuutay ci penc mi, war a nekk sa kuutay sa gannaaw. Yelleef yooyu nan lañu koy matale ba ndaw li mën a matal taxawaayam ëllëg ci li di wareefam ci penc mi? Loola yépp nag ñu ne ñu ngi koy ballaloo ci njàngale Imaamul Mahdiyu mi sunu teen di ñuy roote.
Sang bi may bëgg a waxtaane moo boole xale ci mboolem ay activité. Sang bi lu mu mës a yëkkee rek xale moo sa jiitu. Xam nga ni diine ja xale ya ak mag mu muus. Boo waxul diine ja mag ña ak xale bu muus de, dafa wax diine ja xale ya ak mag mu muus. Kon kii mooy ki nga xamante nii jël na mbooleem ay activité boole ci ndaw ñi. Waaye nag mu jël xaleem yépp orienté leen ci diine alayhi salaatu wasalaam. Xam nga loolu naka la ko def, fan la ko jaaree? Mooy yow bi nga nekkee xale bu jigéen bu ndaw, ku góor ki nekk góor ku ndaw, ñoom ñaar ñooñu la préparé ngir ëllëg ñu jur doom joo xamante ni tey ñoo mën a def li may bëgg a wax. Moo tax sang bii ci Yoof jigéen ñi njëkk defar bi mu nekkee xale ngir wax ko ne ku ëllëg da nga war a nekk yaay. Xam nga olof sax wax na ko, olof nee na bant boo ko bàyyee ba mu màgg nga bëgg ko jubbanti, mu ne da nga koy damm.
Ay Maxtaar léegi daara internat Nasrullahi Jàmmalaahi Gorom 1, voilà.
Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nañ ci jaamu Rahman. Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, nañ ci jaamu Rahman. Bay laay jaamuloo nga jigéen may ko buum ba muy lee bàkkaloo ko jëlil mi di laawu Rahman.